Le roi des arènes. Le roi des arènes moo nekk si oto bi. Le roi des arènes moo nekk si oto bi. Surprise la def nag de, kenn yaakaaru ko woon. Le roi des arènes surprise la def gars yi. Le roi des arènes surprise la def. Am na ku muy waxal. Le roi des arènes. Le roi des arènes nuyu naa la. Le roi des arènes nuyu naa la. Le roi des arènes na nga def. Grand doo wàccee vitre bi moo wax ak le roi des arènes.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Le roi des arènes nee naa la. Ah, le roi, c'est la première fois nga ñëw arène nationale de.
Waaw, gis nga, waaw, depuis inauguration ba, c'est vrai.
Ah ah, mais namu nga arène bi de.
Waaw, lool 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 sax.
2019 ba léegi.
Waaw, yàgg na, yàgg na vraiment.
Yàgg na de. Mais sa adversaire léegi la fi jóge de.
Waaye kon dem na pour man moom mooy dafa dem.
Ah, dafa mel ni génn na de.
Waaw, mënoon na maa xaar waay.
Ah, mais non kii so Franc tey.
Da ngay jàmm bu baax. Waaw, incha allah ñëw rek soutenir ko ne ci ginnaaw di ko ñaan Yàlla may ko ndam boyof incha allah.
Ah, dëgg la.
Loolu moo ne ñun ñëpp tey incha allah.
Mais ban nouvelle nga mën a jox si sa combat yoog Modou Lo, yoog Ama Baldé?
Waaw, incha allah liñ ci waroon wax yëpp daanaka wax nañ ko, ah xam nga ñun ñoo ngi ci liñ war a nekk, dañuy bàyyi rek xam nga.
Ah, d'accord.
Waaw, ñu ci des doxal.
Ah, kooku mooy le roi des arènes.
Waaw.
Jërëjëf chauffeur. Nii la chauffeur di mel, le pro.
Ajal vitre coupé lamb.
Ah, le roi des arènes mooy waaj a génn, wax na ak man de. Non non non, man kay. Le roi des arènes.
Ñoo nekkee à droite. Yow boo nekkee si may jaar. Waaw, ñu ngi gauche lañ nekkee. Léegi s'il vous plaît, ñi nga xam ni ànduñu ak oto bi yëpp nañ dem ci biir. Nga xam ni attiré kenn.
Nee na ñu àndul ak Modou Lo yëpp nañu pousse fii. Képp ku àndul ak le roi des arènes la pousse. Képp ku àndul ak le roi des arènes, eh kii mooy prince. Kii, eh le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. May ma jël le roi des arènes. Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Yékini Junior. Le roi des arènes génn na.
Wax na ma sànq yaa ngi fi
Le roi des arènes génn na.
Oui ma
Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Day dajeek Yékini Junior. Le roi des arènes génn na.
eh s'il vous plaît.
Le roi des arènes génn na. Yékini Junior nuyu naa la. Yékini Junior namu naa la. Le Zorro. Le roi des arènes mu ngi dugg. Le roi des arènes mu ngi dugg. Le roi des arènes mu ngi dugg. Allahu akbar. Le roi des arènes mu ngi dugg. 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 Waaw.
C'est bon,
Fi laa nekk, fi laa nekk.
c'est bon, c'est bon.
Grand, fi laa nekk. Grand, fi laa nekk.
Kii journaliste la.
Stade baa ngi toj. Modou Lo mooy dugg si. Ànd ak Yékini Junior. Fii metti na. Fii metti na. Modou Lo dugg si na ci lamb. Oh, lii musul am. Combat Modou Lo Ama Baldé du yomb, xajul arène nationale. Loolu man Iba Kane maa leen ko wax. Ama Baldé Modou Lo xajul arène nationale. Ah, le roi des arènes munul sax génn. Waay Modou Lo ngoog, le roc des Parcelles, le tombeur de Eumeu Sène. Oh, Modou Lo ngoog, c'est la première fois mu ñëw arène. Papa Sow ñëw na. Yékini Junior ñëw na. Yékini Junior nuyu naa la.
Waaye gannaaw ndànk gannaaw. Bu fi doon kenn waay.
Fii metti na. Modou daw na. Modou yëngal na stade. Modou yëngal na stade. Ay Modou Lo Ama xajul fii. Modou Lo Ama xajul fii.
Yékini Junior, journée boobu musul am. Journée bi musul am. C'est la première fois dans l'histoire de la lutte avec frappe. Ñaari roi des arènes daje fii ci benn takkusaan. Eumeu Sène ak Modou Lo. Ama Baldé son adversaire ngi fi. Boy Niang 2 ngi fi. Oh la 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 la, Sokh Franc. Sokh Franc, am ngeen woy bu dul fay.
Modou Xarañ Lo
Modou Lo, nuyu naa la.
Aro ba mu génn.
Modou Lo, nuyu naa la.
Diop.
Modou Lo nuyu naa la une minute rek pour man. Modou Lo une minute rek. Modou Lo doo may une minute. Modou Lo.
Iba bàyyi mu set, Iba bàyyi mu set.
Barki alxuraan yow rek lañuy topp.
Modou Lo doo may une minute.
Xaju fi, xaju fi. Maa ngi bëgg ci ñëpp.
Modou.
Gaan wala
Nañ topp noonu si oto bi.
Dugal nii yoon bi.
Waaw dama dawal ndànk rek ñu dem.
Ndànk rek eh. Ndànk yootal mu la neex.
Xaar xaar kay génn, xaar kay génn. Modou Lo looy wax fan kii.
Bëgg ci ñëpp, bëgg ci ñëpp, bëgg ci ñëpp.
May leen ma wax.
Xëj na ci yow, bu yow xëj na ci commande. Xëj na ci commande. Xëj na ci boo koy di poussé. Waaw nga may rawaas. Comme nag moo jël booy. Man duma booy nga jël ma.
Mën naa def ci
Ma amee rawaas. Kii ma amee rawaas. Sama grand bi xamoon xam nga sama grand bi. Moo la dooroon nga fay. Moo la dooroon nga daan.
Tey mu mel ni da ngeen a ñëw pour seen frère Youssou Ndour.
Waaw,
Pour Youssou ak lamb. Waaw.
Da ngaa yaru de, da ngaa yiw, da ngaa wax gën. Barke xoolal lii musuma koo def mais dinaa ko def ndax yow da ngaa baax. Barke Yàlla dëgg la, ku deful dara doo dégg dara.
Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, eh. Papa Sow, eh. Eh Papa. Def ngeen lu am solo. Sénégal gépp rafetlu lii mooy lamb, lii mooy sport.
Leen affaire yi waay.
Ubbi leen, ubbi leen. Kenn du yow. Ubbi leen. Li nga xam ne mooy Papa Sow. Mooy Papa Sow def lu rafet.
Ndax dafa ànd ak Modou Xarañ Lo siré ko jox ko dafa rek dafa jox waaye bi mu ñëwee ba wala dugg ci arène bi dafa dem jël jàpp ci loxo Balla Gaye 2. Léegi dama lay bàyyi. Voilà nga présenté délégation bi ñu yor mbooloo mi képp koo xam ne
Su ngeen yaataloon gars yi arrière, gars yi arrière leen ñu organiser ko, gars yi arrière leen ñu organiser ko. Non, lii dafa war a leer. Non, ñii dañoo war a gis ñëpp. Da ngeen di yaatu, gars yi gis ñëpp. Mais dimbali leen ñu gars yi, arrêté, arrêté. Arrière. Voilà léegi ay non, dañ leen war a gis yéen ñëpp. Voilà, voilà, ayca allez-y.
Gàcce ngalaama, gàcce ngalaama. Waaye nag Balla Gaye le lion de Guédiawaye, gàcce ngalaama. Mansour, gàcce ngalaama. Léegi nag gis naa Sa Thiès, gis naa Rawane, gis naa ñëpp. Waaye boo tuddee Papa Sow lañu tuddee drapeau bi, tuddee Balla Gaye, tudd Modou Lo, tudd nga ñëpp. Waaye gis naa ñëpp. Dama ne buñ naan làmb ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, tey kenn mënatu ko weddi. Alaaji Masila ñu ngi lay nuyu. Yàlla baaxal. Lii kenn mënatu ko weddi. Papa Balla Gaye bii taxaw ci wetu Sa Touba doon na fi roi des arènes, ñëpp di gis Touba Guédiawaye mosul am may jëndee leen ko moom Balla Gaye. Ba mu jógee fi mu jël la ngay jox ki nga xam mooy Modou Lo. Actuellement nii mooy ku bëgg ak ku nangu yëpp mooy roi des arènes. Waaye li ci spécial mooy Papa Sow mi bëri na ak Modou Lo, bëri na ak Balla Gaye. Tey nag Papa Sow lañ ko tuddee drapeau, doomu ndeyam Balla Gaye nga xam ne bëri na ak moom. Waaw, Sa Thiès taaliba ngi noonu. Lii Ibulaay li naan d'une pièce deux coups moom nga def, benn sànni mu jël ñaar moom nga def. Tey jii may naa la sànq wax benn baat ngay ree, waaye boo fi jógee na nga ko fàttaliku na nga ko def. Sa tey liggéey la, sa bàyyi li ñaanal la yàlla yaay doon sa jàmm. Sa premier jour mu mel nii nga dajale ñaari roi des arènes, dajale Papa Sow nga xam ne moo victoire.
May leen mbër mi ñëw, may leen mbër baal ma, baal ma, may leen mbër mi ñëw.
Kon dama ne Yàlla ko doon ay
Pardon,
léegi nag
pardon.
Voilà, très bien, gars yi ko jël na voilà. Waa du ngeen may mbari ñu présenté leen. Waaw, léegi
Damay wax.
Mbër dafa taxaw ni ñu lu ñuy wax du jeex. Mbër yi may leen leen ñu ñëw.
Batterie moo faible.
Batterie moo faible. Mais Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, yal na la yàlla defal jàmm. Barke Seydina Mohamed. Nit ko yàlla baax na.
Waaye liiru jaan a ngi noonu.
Liiru jaan ñëw na. Monument de Guédiawaye ñëw na. Magi Balla Gaye 2 ñëw na. Da ngaa def barki démb.
Masila le roi des arènes ni yor coupe. Loolu noo ko jàngatee?
Waa lii dafa am lu muy symboliser.
Ah.
Waa dafa am lu muy symboliser mooy kóllëre. Suñu borom da koy laaj. Te Ibulaay ànd na ak moom fu ne ba ànd ak moom li muy wut ci àdduna mooy le roi des arènes mu jox ko ko. Su organisé bis Papa Sow di civilé ñu tudde ko ko. Parcelle ñoo bokk dajaloo def loo nga xamante ne lu spécial la. Mais nañ ci def code.
Le 5 novembre Modou Lo war a taxaw fii jàkkaarloog Ama Baldé.
Waaw, nañ bàyyi ba lamb ji ubbiwaat. Waaw.
Ah, Masila waxoo de. Le roi des arènes nee na
Waaw, moom xam na ay code la.
Monsieur la suuf bi ci taxawee loo yëg tey?
Waa ndeysaan, damay xaar rek benn combat rek moo ma dese ak Modou.
Muy ban?
Combat bi muy njëkk a bëre, su jeexee rek jeex na, su jeexee rek ma bàyyi lamb.
Contre Ama Baldé rek moo la dese pour nga bàyyi lamb.
Ak kum njëkk a bëreel rek moo ma dese, su jeexee rek jeex na.
Monsieur la bi nga taxawee ak Modou Lo fii ci rond central bi ci biir géew bi loo yëg?
Amatul Modou bànneex may am ci moom. Wa rabul kaxabati, stade Léopold Sédar Senghor laa doyal ci làmb. Man stade Léopold Sédar Senghor laa doyal. Amatul lu may bëgg lamb na ma may bañ parce que àgg na au sommet.
La ilaha illallah.
Waaw.
Le roi des arènes. Modou, réew mi namm nañ la. Ay Modou, géew bi nga taxaw sa xel fu mu jëm. Ma ne ko Modou, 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 géew bi.
Kii mënta def teraanga, kii mënta def teraanga Ibou Laye.
Monsieur le tey loo yëg?
Lii mooy li ma bëggoon sama àdduna, am naa ko.
Ndeysaan. Balla Gaye. May ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Pambay amul lu muy wax. Bàyyi ba ñu egg kër ga incha Allah.
Léegi Ndiouga Dia loo ma waxoon.
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba. Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikh.
Sa waxoon nga ni combat bi du yàgg. Sa waxoon nga combat bi du yàgg. Fan nga ko tegoon?
Amin barke Serigne Touba. Amin, amin barke Serigne Touba. Sant nañ bu baax a baax.
Allo Demba War.
Bu baax.
Sa Touba.
Dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow. Saa ma yow ay wax. Kenn du nday yow.
Waxoon naa ne bu lamb ji jàllee góor du ma yab. Barke Serigne Touba.
Waxoon nga ne gure du la yab.
Xamul rek xamoo ko. Waaye billaay ku ma mus a yab ak lu ma waay mën a wax.
Waaw.
New naa la tey jii la 5. Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk. Grand, da nga ne woon Ama Baldé. Waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon? Fan nga ko tegoon? Sa
Parce que ci liñ ko yaakaar.
Ndeysaan.
Serigne Touba daf ma koo dénk. Man du ma ragal barke Serigne Touba. Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma
Tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb.
Jërëjëf.
Sa sama xarit.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am lu ma suñu borom may. Déggoo ma de 10 combats. Grand Iba Kane. Darajay Maam Marema Sey. Borom daaru Noreyni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama. Ci bëre ci xeex. Yow grand xam nga Modou. Yaa ko yar, yaa ko débuté. Luy loolu.
Dëgg la.
Bu dee bëre. Moo da koy lekk. Bu dee xeex. Bàyyi ko Modou. Mystique lañ yaakaar. Dama ne xar baax a mën xërëm.
Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Takkul woñ.
Mais fu ñu fàtte Yàlla. Rabbi sama waat wa maa.
Wallahi.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def indi Modou mu daan.
Lépp Yàlla la.
Saa lan nga dundee ndam li tey?
Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan.
Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy gërëm Père de Gaulle?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh eh, lan la?
Li daan mbër mi ñëw di benn.
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ah, Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Dëgg la.
Ama Baldé,
Allez.
Modou aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire. Il n'y a pas de divergence. Mieux que Yékini, mieux que tout le monde. Vive Modou!
Vive Modou.
Modou
Couronne bi nelaw yi na Parcelles.
Waaye sagu nañ.
Mami Sakho.
Yàlla rek a fi nekk. Lu dul Yàlla neen la.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet. Xol yëpp ànd. Sell. Ñu bokk lépp.
Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñun suñu 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ li ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Eh Ibrahima, eh Laye Pythagore, looy wax?
Waaw, mais jaajëf. Waaw, mais Iba, kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Wallahi, comme li ma doon wax rek, yow xam làmb nga.
Ah, lu tax nga ne dama xam lamb?
Xam nga lu tax ma ne da nga xam làmb?
Waaw,
Dama déglu sa benn interview ak benn waay, nga wax ko loo xamante ni nii, ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
waaw, aha, aha, aha,
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
dëgg la, loolu la,
Yàlla nag moo fi ne, Yàlla may nañu ndam.
dëgg la. Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay làmb, yow yaay làmb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah, waaw, ah, waaw,
Ama Baldé dafa respecté wul Modou. Xamul ku muy bëreel. Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
dëgg la, waaw, waaw, ëpp ko xaalis,
Modou moo ko jiitu si làmb, moo ko ëpp physique, moo ko dàq bëre, ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
dëgg la, waaw,
Mbër pour nga respecté ko, boo ko respecté wul doo ko daan.
dëgg la,
En plus li ko gën a trompé, Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
aha, waaw,
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète ak Ama.
dëgg la, wallaay, duma na ko daan na ko,
Te pare naa moom duma na ko daan.
Pikine, mbëru Pikine duñu daan.
mbëru Pikine leen de, ndeysaan, aha, ndeysaan, Boy Niang des,
Mbëru Pikine duñu daan. Ñoo mën ñoo ba doole. Pikine mbër duñu fa daan. Boy Niang moo des. Foo rek dañ doon foo rek, kon dañ kontaan nii rek simplement.
aha, ndeysaan,
Foo rek ci làmb nii. Pikine lañ màggee jàngee bëre.
aha,
Pikine lañ jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego, ñun Modou la ñuy topp.
ndeysaan,
Takkul, naanul, diwul.
ndeysaan, aha, waaw,
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom. Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam.
waaw, aha, dëgg la, ndeysaan.
Ñun stress boobu rek lañ amoon. Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun. Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes. Waa lamb fair play la, fair play. Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo. Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dégguma.